Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami Soxna Jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat.
Am na ñu ne soo leen soxla mu ne ku nekk mën a jàppale rek na jàppale lii wasalaam.
Kon ñu mel ne ni Sëriñ Alaja waxee, ñu mel ne kon première kàddu mooy ñi nga xam ne ñooy Abdou Assane nga wax ak Abdou Rajo andi leen seen kaye ne lu leen waaye mën a jàppale ci Porokhane gi ci wàllu ndox, nga ñëw ñu bind loo ko ci kaye bi. Kon loolu tamit ñoo xam ne xalaat bu rafet boo xam ne mënta ñàkk foofee. Ba léegi nag ñoo ngi ciy wër di ci dox di ci wax. Kon lu leen ci waaye mën a dimbalee wala mu mën leen cee jàppale rek, na nga ñëw Sëriñ Alajo ñu bind la. Kon daal képp koo xam ne ni ñu ko waxee rek am nga xalaat bu rafet, da nga ñëw fas yéene jox say kàddu. Ñu mel ne kon Sëriñ Ay Sall, bu fekkee am nga looy wax, na nga ñëw so wax ko. Ay Sall.
Ziare waa daayira Maam Jaara bi ñëpp, di leen baal ak di leen jégalu ci jotaay bi nga xam ne ñoom ñoo ko woote woon ngir bëgg liggéey bi nga xam ne mooy liggéey ba mu ne liggéeyu sunu maam Sëriñ Omar sëtu Soxna Jaara, ñu waxtaane ko fa, ñu waxtaane ko ba lépp loo xam ne ñu ngi koy waaj pour def ko fa. Lépp loo xam ne ñu ngi koy waaj pour amal ko fa, te waxtaane ko pour ñu nekk ci ñoom, soo ci amee xalaat bu gën a xalaat bu ñu yor, ñu fekk si la ci lu dul loolu. Lu dul loolu nag ak li ñu wane ci loolu, mu mel ni liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara la. Liggéey Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara nag, yaakaar naa kenn ci ñun moomu ko. Te nag suñu bëggee dana ko jëm, waaye nag day daal di jaadu suñu tollee fii ñu ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi te di leen ci tàllal loxo saa su ne, ñu boole seeni addiya ak la ñu am di ko dajale mu néew mu bari di ko jox liggéeyu Porokhane. Kon jaadu na bu ñu ko defee fii ñu dajale leen, wax leen ne leen kat li ngeen ñuy jox ñu ngi ko fas yéene Porokhane bis nangam, te itam nangam ak nangam ak nangam lañ ko fas yéene, moom lañ ko fas yéene jëfandikoo fële ca Porokhane. Fas yéene képp ku fa ñëw, waxuma ne njaboot bokk ci njaboot Sëñ Omar bi, waaye ku ne ab jullit rek àqan ku fa ñëw mu fas yéene nga am dalluwaay bu baax boo xam ne doo tumuraanke foo tëdd muy basan wala malaa wala looy lekk wala looy naan. Loolu la fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara. Mu leer nag ci ñi nga xam ne dañu am kumpa ci daayira bi naan daayira bi du daayira buy joxe addiya Soxna Jaara ci ëttu Sëñ Muntaxa. Waaye mu leen leeral ne saa su ne sunu addiya ma ngay dem ci daayira Maam Jaara yi, sunu addiya ma ngay dem ci carte yi nga xam ne moom la ñuy joxe ca Porokhane, sunu daayira bii ñu yor fële ca kër Sëñ Basiru di kër Sëñ Muntaxa ba nga xam ne moo ko yor liggéeyal Soxna Jaara yi. Kuy déglu rajo Sénégal yaa ngi dégg daayira Maam Jaara Ndiobène, ñu di ko lim buy lim turu daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñu ngi ñëw Porokhane. Te yaakaar naa ne loolu liggéey bu nangu moo koy maye. Te suñu lii ñu nekk dañuy ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax yow tam nekk ci li nga war a nekk ba say kilifa ak say waajur fekk si la ca, loolu mooy li nga xam ne moo gën a rëy te moo mën a nekk. Te ñun ci loolu ci la ñu dox. Kon nag dañuy wax mbooloo mi ak waa dëkk bi ak yéen ñi nga xam ne am ngeen yéene fekk ñu Porokhane, lu Yàlla defee ñu kàttan ñu liggéey bi buñ ko yeggee ci kàttanu Yàlla. Maanaam li nga xam ne bu dee jàppale liggéey bi bu dee commencé moom fi ñu toll. Fi ñu toll kat dañu soxla xalaat yëpp wala ñu def dara. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy jàppale liggéey bi. Su fekkee su xalaat yooyu yeggee ñu xool kat la ca gën a yëngu maanaam ñu dox jëm jëmale foofa, dox jëm foofa. Su loolu yëpp ci Dafa ñu ne ko kat yow amoo droit jaar bi wala amoo droit dugg fii. Xam naa ne foofu mooy fa la yemloo, mooy sa wàccuwaay. Te itam suñu sañoon képp ku fa ñëw maanaam di nga am lu mel ni nga am sa kër, waaye comme que fa ñu jëm dëkkuñu fa te Yàlla suñu borom dogal na ñu màggal ko 3 fan 4 fan pour liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Soxna Jaara, Sëriñ Omar. Te yaakaar naa ne fa ñu ñëwee war nañu mën a muñalante te dimbalante te jàppalante te lablante ba la nga xam ne moo ñu fa yóbbu suñu borom defal ñu ko suñu kéem lay kàttan. Di leen fàttali nag bis bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee Sëriñ Cheikh Mbaye. Bis boobu ginnaaw ba bu ñu benee ca bu ñu xewlee am na ay liggéey yu fay def lu mel ne xool soble ak la nga xam ne mooy def bisu alxames ba. Waaye programme bi ni muy doxee danañ fexe ba teel koo def sa bis ba. Am na ay jàngkat yu fay ñëw, ay waxtaankat ci Soxna Jaara ak ki nga xam ne moom lañ dara jaare bis bi. Moom itam ku nekk dégg na ko, mu ngi ci bëgg la nga xam ne ñoom la ko seqal te ñoom la ko yëgal pour ñu fekk foofu. Te itam suñu xelee dañ sàkku mbooloo mi suñu fépp fu waay nekk foofa ca Porokhane na nga génn ca baas ba ba séenee taataan, bu dee waxtaan moo fay am nga taataan ca waxtaan la su dee ay.
Ma di leen ko yëgal ci sàkku ñaan. Képp koo xam ne fanaan nga Poroxaan àllarba bu waxtu wi na ma fekk ci kër Sëñ Omar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ne membre bi ci biir membre yi te am ci doole lool. Kon daal seen mbir ak seen wax mooy nit ñi nuñ takkatoowee ba Poroxaan ñu mën a sàmmanteeg sart ya nga xam ne moo koy rot. Ginnaaw loolu tamit sëriñ bi yëpp muy sëriñ Cheikh Mbaye ñu koy siyaare bu baax. Ñoo ngi fàttaliku bu baax a baax bis bi nga xam ne waa daayira bi ñoom ñëpp seeni xol dafa tudd ci ñu tudde ko bis bi ngir màggale ko. Kon tamit yëg leen ko nee na képp koo Yàlla mën loo rek boo àllarba incha Allah na nga ko fekk kër Sëñ Omar bi nga xam ne fa la ñu dajee. Kon ginnaaw loolu rek, comme kàddu yi nga xam ne moom lañ baaxoo ji bi mel ne ne dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Aliou Diop, moom mi nga xam ne kenn la ci biir membre yi te am ci doole lool. Kon Sëriñ Aliou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alihi wa rasulillahi ak salaam bi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey doon ngànt bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati. Xam naa ne dañoo bëgg ak laabire rek, waaye li may wax kenn ku ci nekk ci ñun ñii yaa ngi ko gën a mën. Waaye dafa fekk ne nag àdduna ñun ñëpp ñu bokkee ak bëgg te ànd fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa jaarale suñu jëmm yu tedd yu baax yi ñu wax ci gaawal. Suñu borom cëral naa lu ab cër ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Porokhane. Waaleykum salaam. Kenn ku ci ne xam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ koy defal Sëriñ Omar, defaluñ ko kenn, Sëriñ Omar lañ koy defal. Waaye Soxna Jaara rek lañ ko jubloo defal, waaye jaarale ko ci Sëriñ Omar. Loolu yàgg nañ koo dégg. Waaye kenn ku ci nekk ci war a jàngate am mbir mu yaatu te xam ne 3 at wala 4 at yi yëpp ñu àndoon doon ko màggal. Ren jii màggal bi am na ak soppeeku boo xam ne kenn ku ci nekk ñun ñi xam ne buñ jugee fi di dem Sëriñ Tuubaa lañ koy fekk tey. Dëgg la sax bu njëkk bu daan dem Sëriñ Tuubaa lañ ko daan fekk, ndax moo wax ne Porokhane bi képp koo xam ne dem nga di ma seet di siyaare ji soxna si, boo ma ko jiitoo ab diir ma fekk la, su ma la ko jiitoo ab diir nga fekk ma. Kon tey jii bu suñu borom dogalee ki nga xam ne moom mooy jëwriñu Porokhane muy Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal ko suñu kanam. Di yéen yi moom liggéeyal Sëñ Tuubaa, suñu borom defal ko mboolem naal yi muy jiw ak magam yi naaloo mu àggale yëpp ba naal yi boppam ñu ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Ngeen xam ne kon suñ ko defee tey jii moo doon jëwriñu Porokhane, tey mooy jëwriñu Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Te kenn ku ci ne xam na ne yéen yi mu am liggéeyal Sëñ Tuubaa, lépp ci njëkk a jàngale mooy kenn ku ci ne nga takkaat sa laxasaay, ndax ku dem ma dem, ku demul ma dem de. Boo àndee sa kilifa ba wax ko, yow war ngaa natt sa bopp, seetaat sa jëmm, xalaat ndax yow kat dem bii sëriñ bi bëgg ak gunge boo xam ne bëgg na ko ànd ak moom ci liggéey bi. Kon ñun njaboot si jamono kenn waru cee jiitu. Ba tax na ren ji daal ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Omar, képp koo xam ne daayira Soxna Jaara Bii moo nekk ci biir pencum Sëñ Omar bi, te ñu ànd ñun ñëpp, njaboot Sëñ Omar gépp ànd di ko liggéeyal, mu tàmbalee Sëñ Cheikh Mbacke ba wàcc ba ki gën a tuuti ci sëti Sëñ Omar. Kon nañu xam ne am nañ sas bu bees tax, sas wi nag weesuwul. Bu dee cotisation moom waratuñ koo wax ndax weesu nañ ko. Fi ñuy waxee daal mooy kenn ku ci ne ci ñun na takkaat laxasaay bu bees tax, te xam ne mbooleem dem ñu doon dem rek, dem gii ñu bëgg a dem tey jii geneen demin la boo xam ne kenn ku ci ne jàpp ne bu ne woon Sëñ Tuubaa dañ jóg jëm fa, te buñ demee dana ko fekk mu toog. Kon tey waaj gii ñuy waaj bokk na ci waajtaay yi nga xam ne Sëñ Tuubaa dañuy fekk Poroxaan ak Soxna Jaara. Loolu nag lañu ciy may ndaw nanu gën a laxasaay waat, soññaat suñu bopp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax lu góor lu bëgg lu baax baax, jigéen war na faa bëgg lu baax. Ndax soxna si na yi ñuy màggalee, kenn ku ci ne xam ne ne 33 at la dund, te 33 at soo ko génnee ci ñi toog fii, kon ba mu koy bàyyee koo waxambaane la woon. Kon te loolu mu doon waxambaane liggéeyal na fi suñu borom liggéey boo xam ne ba suñu borom faye ko bis bii, te kenn ku ci ne di nekk ci kër di liggéey, loolu ngay ñaan sa borom. Kon kenn ku ci ne na xam ne ka muy fekk ji muy Soxna Jaara, topp ndigal ak bëggoon Yàlla ak nangu woon a liggéeyal borom këram moo ko may tey bis bi moo am. Te kenn ku ci ne ci yéen bëgg nga bis boobu. Kon na ngeen góorgóorluwaat laxasaay, fas yéene xam ne kër ga moom këru Sëñ Omar la. Sëñ Omar la ñuy fekki, waaye nag Sëñ Tuubaa lañ koy fekki. Te Sëñ Tuubaa kat bu ko fa fekkee, mbooleem lu bëggoon ci àdduna ren jii, bu ko ñaanee suñu borom ak liggéey bi fi mu bëgg mu àgg fa, Yàlla mën nañoo dimbali ba ñu am ndam loo xam ne dana gën a kawe ndam lu masal. Kon ñi ngi leen di soññ, di soññ jëwriñ yëpp, di leen xamal ne ren jii kat am na tawfeex sax bu ci dolli, ndax bu demee ba ni xam ne Serigne Cheikh Mbacke mii nga xam ne moom lañ yaakaar te jiital ko ci njaboot Sëñ Omar ak Serigne Makhtar mii rakkam ak mbooleem sëti Serigne Omar yi, ñoom it ñu laxasaay waat fas yéene ànd ak yéen gunge leen ci liggéey boobu. Kon ñun war nañoo waajalaat waajalaat bu bees tax, te xam ne kuy dem di liggéey ba sa kilifa fekk la fa, kon loolu sant Yàlla mun ko weesu. Kon ñi ngi soññu ñëpp, bàyyiwuñu góor ak jigéen, kenn ku ci ne loo am lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, su fekkoonte ne sax matal nga, war ngaa jaayante waat sa digganteeg sa borom, jaayante waat sa digg ak Sëñ Tuubaa ma tax mu may fekk ne ren jii moom Poroxaan nit dana fa gis loo xam ne lu kawe njot lay doon, te aaju du ko yóbbu waa ji yóbbu bu ko fasaalee incha Allah bu soobee suñu borom, suñu borom dana ko defal. Kon nañ xam ne liggéey bi fii la toll, Poroxaan yi fii la toll, 3 fan moo ci def, suba la àjjuma, talaata wala àllarba, kenn ku ci ne dana xam ne dana àgg ci dem bis ba. Waaye nag balaa booba ñi ngi soññ ñëpp, kenn ku ci ne bul ne aw ma wërsëg, loo am lu tuuti tuuti, bu doonte da ngaa tegaloon matoon ba matal, na nga jaayantewaat sa diggante ak sa borom, li tàmbalee ci ndox, café, suukar, ataaya, meew, soble, lépp loo xam ne luy jagal bis ba wala lu koy taaral la, kenn ku ci ne na jaayante diggam ak boppam ak diggam ak Sëñ Tuubaa, te xam ne cotisation bi kat paas bu ci génnee la cay des du mën a màggal bis ba. Te kenn ku ci ne xam ne ne daaw gis ngeen la ngeen fa def, ren jii nag lu raw loolu moo leen di fekk, ndax mboolem ku yaakaar Sëñ Omar dana ñëw màggal, ak ñeneen ñoo xam ne ay soppi Serigne Omar lañ, dana ñëw ànd ak yéen màggal. Kon nag bu nee amuñu kenn ku mel ne Sëñ Omar, jàmbaar yi lislaam, jàmbaar yi fàkk tëdd, jàmbaar joo xam ni képp ku mas a dajeel ci pencum Sëñ Tuubaa wan na la loo xam ne ba nga naw ko ci sa diggante ak boppam. Kon ñun njaboot Sëñ Omar gii bu demee Poroxaan ku fa ñëw na xam ne kat li Sëñ Omar defaloon Sëñ Tuubaa moom lañ am yéene defal ko Sëñ Tuubaa mu Sëñ Muntaxa. Kon ñu ngi soññ ñëpp, bàyyiwul kenn, liggéey bi nag foofu la toll. Kon bu ko defee na ñëpp yeesalaat seen pas-pas, yeesalaat seen laxasaay, te xam ne dem gi moom mënut a ñàkk. Bu àggee ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak dal, te xam ne lañ koy yóbbu suñu jëmmi bopp yi taxul ñu yóbbu ko fa. Gan ñay jóge Touba ak Ndakaaru feneen di ñëw di màggal, lañ koy togg ak su ñëw, ñoom ñoo tax ñu leen koy berndele. Bu ko defee kenn ku ci ne bu defee noonu loo ko mu jëlee rek da nga xam ne liggéey bi kat ak xéewal yi fi togg gan yi Sëñ Tuubaa yi màggal si Poroxaan moo tax ñu koy def. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, kenn ku ci ne yéene ja nga am ci liggéey Yàlla na nga ci dajeeg tawfeex Sëñ Tuubaa ci barke Seexul Xadiim, barke Sëñ Muntaxaa mi nga xam ne moo wuutu Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, ñu war a ànd ak moom dem liggéey Poroxaan. Kon bis baa ngoog, bu kenn ne aw ma wërsëg, kenn ku ci ne la nga tolloon ci sa wërsëg na nga ko jëfe, boo ko jëfee suñu borom dana dimbali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yàlla dimbali nu, jubal nu te nangu suñu yéene ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi Koy jéem a liggéeyal Yàlla, ndax kenn xamul ba xam la ngay def Yàlla nangu na ko mbir sabab loolu yaakaar dong la nekk ak yaakaar Sëriñ Tuuba. Waaye nag bu ñu amee jàmbaar bi mel ne Sëriñ Omar, suñ lépp ñu yaatu ci moom war naa dal xel, ndax yow man yaa suñu borom imam bu nekk yow moom kër bu mbooloo mu nekk ci seen biir imam lañ leen di woo. Kon bu ñu woowee ci jëmmi Sëriñ Omar, suñu xol dana dal, suñu xol dana set, ndax am na kóolute digganteem ak boroomam, waaye am na kóolute digganteem ak Seexul Xadiim. Jataay bii nag lu ko waral, gannaaw ba ñu santee kàddu yi fi bàyyi ko yëpp, kàddu ci seen mbokk yoroon kàddu bi, seen daara yi jël ko bi ci ay ñaan, sëñ Aliou Sall fondation ak kàddu yi am solo yi fi wax, sëñ Assane bi ak sëñ Cheikh Mbaye borom, ñu ngi leen di sant tey rafetlu suñu kàddu, tey ñaan suñu borom mu def ko suñu xol luñ ci war a jëf mu def ko suñu kàttan ak suñu bos ba man. Li ëpp solo nag ci jataay bi bokk na ci ndaw ñi jàppale ak mag ñi nga xam ne ñoo def ci dëkk bi. Xam naa lenn ci nit ñi Mbàkke Kajoor bi moo leen fi gàntal, lenn ci nit ñi xam ne ngànt moo tax yegg si wut, waaye kër bu ne dugg nañ fa wax la ni ndaw ñi ngir bëgg ñëpp teew fi waxante li nga xam ne dañ ko bokk mu jëm ci Soxna Jaara ci ay lenn ci ay jafe-jafe yi am ci li nga xam ne lañuy tànn di leen jiitaloo. Jàmbaar yi nga xam ne amaana du ñu daje, waaye bu ñu demee ba lépp ñëw dañuy ñëw, bu ko defee ñu sensé liggéey ba ñu wax xamal leen liggéey bi li koy waral, ndax kenn gënu noo rëy xol, kenn gënu noo ëpp yéen, waaye doomu aadama bu ne toujours rek la mu bëgg ak la mën a am. Toujours man sama kàddu foofu laa koy teg, liñ bëgg ak liñ mën a am, li ñu Yàlla jox dañ ko sembe te def ko xam ko war a def. Kon Yàlla na mboolem koo xam ne rek da ngay takk sa laxasaay, bu Poroxaan jotee nga baas ci oto yi fekk na ca waañ wa ànd ak ñun liggéey bi, nga fekk jataay bi ñu xamal la ne la la nga fa fekk la nu Yàlla wërsëgale, la nga fekk Poroxaan la nu Yàlla wërsëgale, ëpp nu xool, ëpp nu yéene joo xam ne da nga nu saboteel la nga xam ne moom la andi wala nga di ko xeebal, ndax loolu daaw yàq na suñu liggéey ban amee ko 20 ak ñaar. Kon yéen nit ñi nga xam ne da ngeen di def loolu, su ngeen ñëw ci daayira bi xam daayira bi tudd, ngeen war a xam ne ngeen xam jàmbaar xale yi toog ndaw yi na leen ñëpp ñaanal te sant leen. Lépp lu ngeen gis Poroxaan ñoom ñoo ko fa def, ñoo ko fa andi. Seen i cotisation bëriwul, waaye dana màggaay, dana def ay jaayante yoo xam ne lenn ci góor daayira bi def nañ ko, ñii joxe nañ 50 000, ñii joxe nañ 30 000, ñii joxe nañ 50 000. Nga xam ne ñoom ñëpp maa leen mag ñëpp en tout cas boobu ñoom ñu war jaayante boobu ñu def ngir Yàlla ak daayira bi moo tax ñu am ndam. Lenn ci ay ndimbal lañ daan jox, waaye damay wax ne nit ki lan koy dimbalee pour mu ci programme ba xamul lu muy toll, xamul lu muy toll. Daaw amoon nañ ay ndimbal, lenn li ñu ko ci seen Matar, xamuñu ren ba xam fu muy demee. Lenn li mi ngi woon ci soxna Aminta mii, ñu ngi ñaan suñu borom nanu ko yaakaare woon waa kër gi defe ko nu kawe suñu borom. Loolu moo fi ñëw ci ay ndimbal daaw, lenn ñu dugal ci fédération bi. Amaana fédération bi ndimbal jot nañ ci, waaye na ma ko daan waxee rek laa koy waxee, xëy na si ñaari wax dégg liggéey bi liggéey fédération bi, waaye liñ ci joxe bu doon ndimbal lañ ko jàppee dana ko jël. Comme noonu bu fekkente ne dana jàpp ne ñoo moom mbir mi, ñu xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom lañ koy defal. Ndaxte këru Serigne Omar la ñu yor Porokhane, bu ñu demoon ba daayira bi tas, teewul kër gi dafa war a dund ci wàllu liggéey Maam Jaara bi. Kon waruñu bàyyee Porokhane ak ay gone yu ndaw, dañ ko war a budget ni ñu budget Magal Tuubaa ak Magal Serigne Omar. Loolu c'est énorme. Bu ko defee kon xale yi ndaw yi ñëpp sant leen te ñaanal leen, xam ne ay jàmbaar lañ, lu ñu am ñoom. Daaw beneen ndimbal bi ñu amaat xayra la bàyyi ko, xayra la bàyyi ko, waaye bëgg naa mu leer ñëpp. Bu fekkente ne dañoo fare ñett, benn ba mu bàyyi ko xayra, ñaar fii la bàyyi ko. Carnet bi mi ngi ak man, maa doonoon trésor bi denc xaalis, maa doon finance, man ak ñi maa doon 1 600 000 lañ fare daaw. Xayra 900 te 600 000 ci poche Ousmane Sall la bàyyi ko. La ca des moo bàyyi ko ca mag ña ak xale. Kon ñëpp di sant kenn la di ko jiital daayira Maam Jaara nga xam ne lu ñu am ñoom kon fu ñu mag fu ñu jàng nag am ñoo fu ñu bàyyi loo xel loolu mbooloo bépp. Ousmane nag ñu ngi koy ñaanal te di ko sant ndax dafa na ci mënoon lu nu ëppoon. Benn ba ca njëkk mooy jël liggéey ci poos boppam def ko addee Sëñ Omar. Ñaareel ba mooy demaat nañ fa waxante moom fàttali ko liggéey bi mënoon moo defoon daaw fas naa ko defaat ren. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla lépp lu mënoon daaw mu mën lu koy njortam ren. Ñun tamit ci daayira bii nga xam ne damay wax ne comme que dañ leen a jiital sëñ Omar ko nangu ndax dañuy sëñ Tuubaa la ci kenn man parce que yéen a joxe ci suñu alal Ñoom ñu ne damaa naqari rek mënu ma koon waxee foofu, mënoon naa leen woo. Bi ñu ñëwee kenn ku nekk ca ñooñu jox naa la lettre bii. Lettre bii daal di sëñ Assane ñoo fi lettre bi demoon gouvernement bi ñoom lenn ci lettre yi jot nañ ci kër bu ne dugg na dugal ab lettre ne la ndimbalal Maam Jaara. Kon ñu ci jotul xañ na sunu gàtt nañ la. Képp koo xam ne ñëwuñ ci yow woo la, doomu aadama day sonn di fàtte di fàtt, waaye am na xol woo la ci liggéey Maam Jaara. Ñëpp leen woo comme ni ko sëñ Assane Nogay waxee, ren nag affaire bi gën a am changement, man nu ko wax wala boog ci la mën gën a mën a amee finance, ndax ni ko waxee ci ne sëñ bi bu demee am na lu war ca moom ci wàllu matuwaay, ci wàllu organisé, ci wàllu sécurité. Njabootu sëñ Momar gépp ay dem. Tey ku dégg ñu ne sëñ bi ma nga Porokhane, da nga bàyyi sëñ bi fekk ko. Kon laajaat na beneen dimbal boo xam ne nit ñi war ko bàyyi xel. Xeebuñu dara nag, xeebuñu dara. Tey woo nañ ñëpp. Tey it maanaam mbooloo moo gis day am lu ñu jiital. Ñan jiital buñ leen fàttal nañ leen nangul lool. Ñenn ñi nga xam ne ñooy magi daayira bi, bu ñuy daayira bi fekk lu fa, bu mu demoon ba ngañ fa daayira dañ ko fa fekk. Mu loolu maam Basiru ñii ak soxna Fatou Khady ñi nga xam ne ñu ci wàllu, ñoom la ñu jiital ci suñu wàll. Defuñu ko ngir dara, waaye comme que ñoom ay mag la, bàyyi seen yitte, bàyyi seen jot wala boog seen alal, wax dëgg Yàlla bu ñu leen bàyyee di jiital ñeneen du am maam. Kon ku ñëw na topp ca ñoom, ñoom xam nañ secret daayira bi. Luñ amul xam nañ ko, luñ am xam nañ ko, luñ mën xam nañ ko, luñ mënul xam nañ ko. Ku ñëw na ngay waxtaan ak ñoom, bu dee la indi daa tuuti, na nga leen woon ne leen li ngeen di def la kat lii leen am, woote woon nan laaj ne ndimbal màggal na lii leen Yàlla wërsëgal. Loolu mooy jataay bi tey ñëpp dañu bëgg ñëpp yóbbaale. Porokhane ñu ngi ci suñu kanam, mën naa ne ñett fan a ci des, ndax dara ay des àjjuma, samedi, dimanche, altine, oto bi jiitu dana dem. Ci la ñu defee daraja daayira ci kër Baay Cheikh Gueye bii, incha Allah xadim talaata bu xëyee oto bi dana dem. Kon Yàlla na suñu borom may ndimbal. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ suñu nekk suñu doom, ndaxte àdduna day dox te nit bal bi mu yor su ko dóoree tey te fàttalikuwul ëllëg, ëllëg day ñëw. Ba tax na garantie bi ñu bëgg, bëggul mu yam ci demu tey bi rek, garantie abadan lañ bëgg. Li fekk ñu ngi dem Porokhane ak di tukki na mucc ci oto. Daaw nag Yàlla defal ma tawfeex, dugal naa ko ci nopp Sëñ Muntaxa. Nee naa ko Yàlla de Sëñ Tuubaa dana defal lu kenn amul. Mu ne si nga xool ma, ma ne ko dañuy benn famille du bokk benn oto, dañoo bëgg mucc. Mu ñaanal nu Yàlla, Yàlla na dégg suñu kàddu gi te mu doon ñaan loo xam ne abadan lay doon. Yéen ñi matalagul ci wàllu oto bi, oto bi yaakaar naa Am na ci ñu ne see 100, 200, ñooñu eggaguñ foofu, waaye bu matalul seen 100, 200, ñi matalul ñu leen koy mottali.
fees na, fees na ne ko baax.
Waxoon naa ne ñëpp bokk yam ci duñ jàppal kenn place. Loolu moom toujours wax, duñ jàppal kenn place. Amaana daaw am na ci ay benn benn gone yu jigéen yu seen yaay ñëw xas sax def nañu ko, waaye loolu mu neex ñu. Boo leen ñu wax leen da ci daayira bi nan ko wax, lépp lu nit di wax nan ko ko wax, nangu na ko, ndax duñ ko mer, duñ ko mer te duñ ko jëggal. Waaye bu dee sa doom dafa bokk ci daayira bi nga am yéene ci moom, amul xaalis, amul fu mu ko jëlee liggéey. Chaque année ñu nga dégg ñu ne duñ jàppal kenn place, war ngay bàyyi xel ci di ko tegal. Waaye buñ demee ba bañ la baare nag nga ñëw naan da ngeen a bon ak sama doom chaque année jour mi ngi ñëw daayira wala ngeen ko jàppal place, loolu du waxi as góor. Na ko ñëpp yóbbaale. Di beral cant bu baax a baax waa Gàmbi, te di leen ñaanal suñu borom lu man ren bu dee ñu man lu koy jot, ndax ñoom ñu ma neex la, joxe nañ seen bopp, seen yitte ak seen alal. Ñooñu njëkk a indil ay ganaar Porokhane, wala ba teg seen digg. Bañ demee ba daaw ñu xamale ne leen xaalis bu ko ñàkk, ndax du jënd ñu am lépp jënd ko ay nag ak ganaar, du ñoom lu duggee bàyyi leen ganaar yi dañ ko bàyyi indil ma xaalis bi ba Porokhane. Kon ñu ngi yaakaaraat loolu ci ñoom. Di cant bu baax Assane Diop moom sëñ Cheikh Fatou Diop ci jaayante ci chaque année bu ñu jëm nag ñu koy séntuwaat ci moom tey ñaan Yàlla suñu borom bu mënoon daaw ren man ko. Góor ñi nga xam ne sëñ bi ñooy góor daay bi yaa leen daan xas di leen wax ne jigéen ñi la man ren ñoo man jigéen ñi man tuuti jigéen def nañ seen groupe, def seen jaayante ak nga ko jiite ak Ala Jaw mii ñii 50 000 ñu jox ñu leen 5 000 te mag moom bi nga xam ne mooy coordonnateur bi ne ma tey danaa ci jox. Kon nan leen ñaanal ñoom tamit la ñu jaayante suñu borom def ko ñu ñu jox loolu. Mu Samb doon jàmbaar yoo xam ne moom moo jaay ko ndox mi sase ko ren it mi ngi ci ñu ngi koy fàttali ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla defal taw ndax mën naa ne gudd na. Lépp solo ci bëgg ñu wax ko wax nañ ko. Li ci des ci bisu altine bi dañ koy mottalee, da koy eggale incha Allah xadim. Yàlla Yàlla fekk loolu, Yàlla Yàlla doon ñu dimbal ci dalee Sëñ Tuubaa. Soxna Fatou Diop yaa dem nee na àjjuma mooy dernier daay ndax bu ma doon ñu def sotti nga ñëw matal àjjuma boobee
Keneen am na ci loolu loolu ñu fàtte mu wax ko. Ñu ngi sant Baye Cheikh Diagne itam bu baax, ndaxte Dakar la ma waxoon ne bu ñëw def dina ñëw, Yàlla tombé na ko ci cour Porokhane bi mu ñëw bi ñu dem fële Mbacke Kajoor ci suba, dana ma damay dem jàng ko ñëw. Bi mu demee ñu ne mu mujjee jàng moo ma ne maa ngi ñëw jàng si delluwaat ku ne gis sa sëriñ kër. Yàlla ko Yàlla fay ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou. Ñu ngi gërëm ñëpp te baal ak ñëpp tey joxwaat suñu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñëpp war na noonu leer dina wàllu xew ak sa maanaam war nit ñi saa su ne mu dugal ñu bu baax. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Ñu mel ne waa Abdou Bakar dañ fee ñëw sànq déeñu nañu dimbali nga xam ne ñoo koy bëgg, ñoo ngi dugg ci kër yi ak ci mbedd yi ak ci biir néeg yi. Nee na kenn ku nekk rek dugg nañ sa néeg, dugg nañ sa kër. Nee na wàllu ndimbal gi nga xam ne ñoo koy laaj ci wàllu ndox yeeg yooyu, nee na ñoom leen koy fàttali ko bu baax a baax. Di sant bu baax a baax waa daayira Gàmbi. Waa daayira Gàmbi gis nañ fi sëriñ Abdou moom sëriñ Mahmoud, gis nañ fi sëriñ Mohamed Thiam, gis nañ fi sëriñ Talla Thiam ak sëriñ Assane Nogoy. Ñoom tamit ñoo ngi leen xaar bu baax a baax waa daayira bi. Kon ginnaaw loolu sëriñ Baye Sarr mi nga xam ne moo yor wàllu ata bi, yor wàllu waañ wa, yor wàllu organisé yeeg yëpp ci aju. Kon bu ko defee daal mel na ne dégg na nit ñi di wax daal sant na leen jiitu ji te tamit bëgg nañ kuy dem na nga sol tenue yooyu, loolu sa mbir la. Kon loolu tamit bëgg nañ nga def ci ay leeral balaa ñoo yëg ci jotaay. Kon bismillah.
Jërëjëf loolu Cheikh Assane, daanaka li ma doon wax wax ko mooy que ne ab daayira kat fu muy dem dama war a xam ne ab daayira la, waaye waruñoo yemoog ñi nga xam ne ñooy dem ci marché bi. Suñu kuréelu daayira bi ñu am muy vert blanc di ci gis maam daayira Maam Jaara bu kër Sëñ Omar, wala daayira yi nekk ci kër gi yëpp vert blanc bi lañ ci gis maaw. Kon nag dañ leen wax ne boo leen defee bu daayira bi dajee gis bi dañ koy soxla, ndaxte ñu am mandargam daayira. Ginnaaw loolu dañuy jox soxna Ndeye Mati ci jigéen ñi mu soññu ay morom jigéenam, ndaxte ku nekk xam na ne soxna Issa Diop ñu ko ci doon soññu ak soxna Diakalaama ah Ndeye Matala ak man ñooñu nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun di liggéey, waaye tey day Mbàkke Kajoor, tey day Mbàkke Kajoor moo tax xam na ña nga ca yeneen i xidma, waaye bu fàttali leen ñu ngi ci kër gi ku ci mel ne soxna Fall Faye gis na ko ñu ngi fi, ñoom ñëpp ay yitte rek ci lañ nekk, waaye xëy na fa ñu nekk seen xel yi yëpp ñu ngi ci jotaay bii tey. Kon soxla Ndeye Mati bu jegee wala soxna Fall Faye bu ci gën a jege rek ñu soññee tuuti ci seen moromu jigéen ñi ñu ba ñu yëkkati jotaay.
Waa daayira Maam Jaara, maa ngi soññ gone yi, maa ngi nuyu sama moromu jigéen ñi ak mbooloo góor yi fi toog ak mbooloo maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu ñëpp ndaxte wax bi di leen siyaare yéen ñëpp, di leen waaye maa ngi soññ sama moromu jigéen ñi, kenn ku ne na nga góorgóorlu si daayira Maam Jaara bi, kenn ku ne def ci loo mën ak loo mënul. Daa maa ngi soññ sama moromu jigéen ñëpp, xamaa mu am lu may wax waaye kontaan naa. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baal ñëpp ak kon jigéen ñi ñëpp na góorgóorlu, ndax fi toll daal jamono bii ku xoole daal ba raw la moom yaa perte moom, ndax jamono bi changé na, dee yi bari na, kenn xamul sa tey, kenn xamul sa ëllëg. Kenn ku ne dafa nga jéem a góorgóorlu, fas yéene fas jom, jaamu Yàlla, di jàng, di julli, leen lu nekk war daal ñu fas yéene ko def, ndax daal àdduna bii dafa changé. Daayira Maam Jaara bii nañ ci góorgóorlu. Sama moroomi jigéen ñi ñëpp maa ngi leen di soññ.
Jërëjëf sama Infant, ñu lay ziar bu baax a baax, di ñaan Buur bi subhaanahu wa taala guddal sa fan, ndax kenn ku nekk gis na ni nga jàppe daayira bi, ndax buñ juumul daaw gis nañ ne koroog ban lay fëgg di la woo yaa ngi ci nekk yoo xam ne waaye teewul lépp nga yëgoo ko da ngaa dem liggéeyal soxna si. Kon yal na Yàlla wéral la, yal na Yàlla guddal fan yi te wéral cër yi. Mboolem liggéey boobu ci liggéeyal Maam Jaara bi rek yal na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla baax na, yal na ko Yàlla def. Kon daal muy gudd muy gàtt daal nee na ne kon dañuy jébbal micro bi Serigne Cheikh Assane mu ñaanal ñu comme ni ko Cheikh Diop waxee ba altine ak jàmm sax. Àjjuma nag daayira am na samedi la suba.
Li ñu jiitalee mooy li Cheikh doon wax léegi. Moo ci jiite. Mbir mu ne day am ko jiite.
Waañ wi fokk ñu ko jiite, daayira bi dañoo am président, am vice président, am secrétaire. Su demee ci organisation màggal ga ca Porokhane, am na ñu ne teg waañ ba seen loxo, am ñu teg rajo ba seen loxo, am ñu teg baax ba seen loxo, ñeneen ñi ci des ñëpp naan ànd ak ñooña. Ab liggéey noonu la ñu bëggee mu def. Sëñ Mourou Moustapha nee ginnaaw sëñ Touba bi sëñ Touba tànnee ko, wóolu ko, taawloo ko, mu njëkk a toog xalifa sëñ Touba, daa wax ne ñeent yi mënu ñàkk: borom doole ju ànd ak wér te yéene ko sëñ, borom xel mu rafet tey méngale, borom xam-xam bu dul jenn, borom alal du la ko joxe ngir Yàlla. Yooyu mun a ñàkk. Kon nag borom doole ji ak borom xel bi mooy lu nekk ci waañ. Ñeneen ku ñëw na boot seen gannaaw, jiital li tax ñu toppal la gannaaw. Mbir dañ koy àndandoo. Fii toll rek dañ ne sëñ Omar suñu jiitu. Bi mu fi jógee dana tànn kenn ci doomam mu jiite. Bu fi jógee dañ tànnaat keneen ba ne tukki noonu yi jiitu du mën a ñàkk. Mbir moo gis day am jiitu. Kon nag ko kenn ku ne yaakaar ne yaay jiitu, ku ne diw jiitu, yow ñu taxawal ne la lu yàqu mën a lu defar mën a ci ginnaawam. Bu ko defee lépp dana jag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lam na si Omar mooy kun xataab kaman Badar. Aca nga laa ma jóg Umar dex daagin na leen te dëtëm. Sëriñ Omar Jóob def na beneen soxal Alxuraan. Ay kala woo fi xam ba yaa def tuy di sunna yaa naan jàppo julee di farataam. Sëriñ Omar Jóob yor diine def ko tubayam soppo yónneen dem ba xanaam. Ndigal la def mu di dàllam muñ ak liggéey moo di yatam. Si Omar Jóob yaay kay mamalaal Sëriñ doo sa baaya toj mbaar ba jéggi mbaaw. Ruya di xal fo asamaan loo ñaan mu daw ci am ndoxam. Si Omar Jóob jukkay saaba la jogo. Bamba di xut bu ñool ko moo nampu wen wa farango xam-xam bu saay ak ngërëmam. Si Omar yaay ba duru weer wa xëy ma tel yaa xàll ngir ma. Loo fi tal Bamba la fal ngay kunu fal yaa man ci fii ak fu nu jëm. Taxawlu naa man bàyyi Seex maa doon way ci sama maam. Di sakku ay ngërëm yu rëy taxawlu naa. Man bàyyi Seex.